قلبي لو بيتا بالجسم تدار لأنه للهدى والنور جلال.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ahli ilmi wal fadli wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñu ñam ak i saxaabaam ak gën ga liggéey yaakonam ba, ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ ak ngëneel ak jàppandal ak tamkiin. Ci xasiida gu màgg gi di xasiida raaya, tam laaj ñaari bayit yi: attallu maun wala kal wabli munsajima wala tujaari nada bil maai amtaaru, wala tujaari nada bil maai amtaaru, daakal malaasu allati arjo najaata bihi dunya uxra falayti xawlahu jaaru. Ñaari bayit yooyu nga xam ne mi ngi ci xasiida ak raaya, nga xam ne 117 bayit la moom raaya, di xasiida tagg gu neex, tagg gu neex, tagg yu yéeme. Sëriñ bi wayee ko fii ci Touba almahrusa, way ko ci atum 1311 ci gàddaay bi. Te loolu sëñ bi indi na ko ca tarjumaan ji, damay bañ mu gudd, waaye xasiida ak raaya nekk senteesu ñetti xasiida. Am na ñetti xasiida yu ay waykat yu mag way, sëñ bi tudd leen ci biir seen ñetti xasiida yooyu, sëñ bi da koo dëxëñ ci biir raaya. Waaye sëñ Sayfu, naa ñëw ci bayit yu nga laaj ba noppi soog a ñëw ca loolu. Attallu ma un wala kalwabli munsajima wala tujaari nada bil maay amtaaru. Dañuy tàmbalee wax ja fam tàmbalee, mooy tax ñu mën a dégg attallu ma un. Sëñ bi day ñaan yonent bi, day ñaan sun borom naan: wajaxtu wacci ilayka al yawma murtajiyan kaw nii la dayka kaman xajjoo man saaru. Bis ni ka tey jëmale naa sama jëmm ci yow, yow saa borom, may yaakaar nag mel ne ñi aj ak ñi siyaare Madinatul Munawwara. Dellu waxaat: habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii la dayka kaman bi ruuxi sawaaru. Yow Yàlla mi mayaakon bi, mi donateur bi, yow Yàlla mi buur, nag ma may ci sa ngëneel ma mel ne ku siyaare yonent bi ci sama ruux. Bim ñaane ni nag ba noppi nag la wax ne: bi jaahi man xaysuma saadatu xaarabahu samsun tuxaaribuha fi sahwi aqmaaru. Lii nag maa ngi la koy ñaan ci darajay ka nga xamee ne sang si buñ ko jegee day mel ne jant bu leer naññ, amul niis, amul dara, ay weer jege ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu mel ak gaa yu baax yi, ni mu mel ak sang si, yonent bi mooy jant bi, ñi ci des ñooy weer wi. Kon gis nga ni muy comparé yonent bi ak yeneen sang yi ci des. Moom la topp nag ba ci attalu maun. Moo tax bayit wa ca des mu ne, moo tax bayit wa ca des mu ne: aw annahu indahum fi ma yara basarun baharun hawalayhi abarun wa anhaaru. Wala daal yonent bi ni mel ak sang si, daa mel ni daal yonent bi moom ci li bët mën a gis moom mooy océan, mooy géej mbàmmulaan, ay teen wër ko, ay dex wër ko. Kon yonent bi mooy géej gi, sang si ci des ñooy ay dex di ay teen. Noonu la yonent bi mel ak gaa yu baax yi. Cey Cheikhul Xadim.
Mu delluwaat ca lansa boobu ba tey ne lil badri nuurun xasimun yustanaaru bihi lakin isaa lam yakun li samsi izhaaru. Weeru 14 mooy albadru, am na leer gu màgg moom weeru 14 buñ mën a leerloo, waaye nag day fekk booboo nag isaa lam yakun li samsi izhaaru, day fekk jant bi fenkul. Su jant bi fenkee nag génne lu leer lu weeru 14 leer leer nëbb, ndax jant bi moom mooy jox leer weer. Sëñ bi continué waat ne lil xas bi tuulun la daa aynin lahu nasarat lakin isaa xawluhu lam tab siyaaru. Bantu xat gudd na de, bantu xat gudd na de ci bët bu koy xool, waaye booba nag day fekk ay garab saxu fa, ay garabu ron nag moom ma ak garabu dimb yu gudd yooyu ak ron ak garabu tànn ma, bu ñu wëree bantu xat nag kenn dootul nag xool guddaayu bantu xat ba. Kon yonent bi mooy garab ya yu gudd ya, sang si daa mel ni ay bantu xat. Mu delluwaat ci comparaison boobu ne yakunu lil bihri ma un taaba ma an taaba masrabuhu, yakunu lil bihri ma un taaba masrabuhu lakinahu min xalijil bahri aqtaaru. Teen de am na ndox mu teey muñ mën a naan, ndox mu neex, waaye nag moom de ni mel ak géej daa mel ne ak toq ci yolom géej. Kon yonent bi mooy géej, sang sa ci des ñooy teen yi. Bi mu waxee li ba noppi nag lancé boobu mu nekkoon nag ci la nekk ba tey, moo tax mu ne at tallu, at tallu mooy ma sëy, tawu ma sëy. Yaakaar naa ñi sëñ sëy fu yow bi nekk ci àll da nga xam ma sëy, am na ci jëñ nag mën nañu ko bañ a xam, waaye mooy at tallu mooy ma sëy, tawu tepp tepp yooyu, wis wisal sax lañ koy wax, wis wisal moom la ñenn ñi di gën a dégg, waaye ma sëy mooy tur ba dëgg ci wolof. Mu ne ma sëy wala maa un ndox la, taw wis wisal yooyu ndox la de, wala kal wabli nag mun sëñ bi, waaye nag taxul nag mu mel ne waame nag, taxul mu mel ne waame cim yol. Kon yonent bi mooy waame, waaye sang sa ci des ñoom ñooy taw wis wisal. Kon at tallu ma un wala kal wabli munsajima, yonent bi lay comparé, lay melal ak sang si. Mu ne yonent bi mooy waame, sang si ci def nag ñoom dañoo mel ne taw wis wisal, taw ma sëy. Waaye wala tujaari nada bil maa i am taarum, indiwaat benn misaal na nag ab lay nag, lay ndox la de, waaye nag lay nag kenn du ko gam-gam léegi nag ndoxum taw nag. Kon yonent bi mooy ndoxum taw mi, sang si ci des ñoom ñooy lay bi. Kon gis nga attalu ma un mi ngi noonu, yonent bi la doon misaal digg mag sang su baax si, wane ne moom yonent bi mooy jant, sang si ci des ay weer lañ, wane ne yonent bi moom géej la, sang si ci des ay dex lañ ak i teen, wane ne yonent bi jant la, sang si ci des weeru 14 la, wane ne yonent bi moom garab yu gudd la, garab la, garab, waaye nag ñi ci des daa mel ne ay gantu bantu xat lañ. Teen am na ndox bu taa bu teey buñ mën a naan, waaye nag defu gam-gam léegi nag ndoxu géej, ndax toq la ci ndoxu géej. Kon yonent bi mooy waame mi, sang sa ci def nag ñooy taw ma sëy. Kon at tallu taw ma sëy, taw wi susal ma u ndox la, wala kalu bi, waaye nag du caageen nag daa mel ne nag waame nag mun saji man ci am yool. Kon taw wis wisal, taw ma sëy, kenn du ko gam-gam léegi nag ak waame. Yonent bi mooy waame, sang sa ci des ñooy at tallu mooy taw ma sëy ba. Yonent bi mooy taw ma, taw mi, sang si ci des ñooy lay bi. Mu ne daakal malaasu, kookee may wax nag tamit jant ci biir weer yi, sang su baax sépp di ay weer, mu jant, muy jant ci seen kaw, muy géej, sang su baax si ci des di ay dex di ak ay teen, muy jant, Yoor yoor sang su baax si di weeru 14 fan, sang su baax si di bantub xat, moom muy garab yu gudd yooyu. Kuy yéem guddaayu xat booba garab dafa newoon garabu ron wala garabu tànnma. Kon yonent bi mooy waame, ñi ci des di ay ndoxum taw ma sëy. Yonent bi mooy taw ba, ñi ci des ay lay lañ. Kon kookee may wax nag, almalaasu mooy wéeruwaay wa, allazi ba nga xamee ne arjo maa ngi yaakaar an najaata mucc bi ci moom, dunya àdduna wa uxra ak alaxira. Fa layti hawlahu jaaru, aka neexoon ma doon ab dëkkandoom, ma doon dëkkaaleem. Li mu ñaan fi yépp Yàlla may na ko. Saxtanil xajja tayyan, wax na ko ca ik fi nii, Yàlla wërsëgale nga ma ma aj aju tayyu nag, ñu taxañal ma ma aj ziyaare madinatu rasul ba noppi nag a dëkk ak moom. Allahu akbar. Boo demee ci ik fi nii da nga ko fekk loolee. Dëkkandoo gi muy naan ak a neexoon ma doon dëkkandoo yonent bi, mujj na di jaarullahi waaye di jaaru rasul, dëkkandoo sun boroom, di dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Uxaatibuhu bil matti wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru ci asiru. Uxaatibuhu, maa ngi waxanteeg yonent bi bil matti ci tàgg, te moom yonent bi bi taybatin mi ngi ci Tayba, te Tayba mooy Madina. Wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru, man daal dëkkandoom laa foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba ñu ngi koy jàpp, jàpp ne tubaab bi ñu ngi ko jàpp, jàpp ne captif am lam, jàpp ne dañ koy jàpp di ànd ak moom dem ci géej gi. Asiru mahal abraari hiina asiru wasanal hida ani hunaka asiru. Moo tax ci biir asiru Sëñ Tuubaa wax na fa ci ñetti dimension, ñetti dimension xam, ñetti dimension yoo xam ne boo ko ràññewul mën ngaa réer ci biir. Ka tubaab ba jàpp muy dem ci géej gi, tam tax biir ko ci jumlatal fi'liya, ak nag kay dox dox baatin ba tam tax biire ko ci jumlatal ismiya, masiri mahal axyaar yi, ak nag ka nekk Tayba nekk faag yonent ba di dëkkandoom. Ñetti dimension yi wax na ko. Moo tax xaatabtuhu fil bahri is sayren temps, maa ngi waxanteeg yonent bi ci géej gi, te booba sama dox bi jeex na, te booba àggagul Gabon. Kon booba ban dox la? Moo tax sëñ bi la mu doon ñaan Yàlla may na ko ko, muy dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Seyfu, ñaari bayt yi mi ngi noonu ci sama déggin wu gàtt. Xasiida gi nag mi ngi noonu, xasiida ak raaya. Xasiida gi nag mi ngi noonu, xasiida ak raaya. Wax naa ko, sëñ bi Tuubaa la ko defee atum 1311, mooy at yi nga xamee ne sëñ bi day def weeru gàmm gu ñëw mu warlal ci ak xasiida di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan lahu alayya li wajhillahi daynu sana mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Warlu naa Yàlla yonent bi ngir jëmmi suñ boroom bori tagg tagg yu rafet at mu jot. Kañ lay doon? Yawma yuxtaaru, mooy bisu gàmmu. Allahu akbar. Sëñ bi am nay jamono noonu la daan gàmmoo, at mu jot mu génn xasiida di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu mu gàll ko ci loosam muy bor bu mu amee. Wax na ko ci xasiida yu bari. Loola la sëñ bi doon gàmmoo lu njëkk muy dem ci géej gi, waaye ba mu jógee ci géej gi mu sensé nam doon gàmmoo. Ci la indi diwaanu yi nga xam ne mooy yim tënke yawmal mawlidi xaama ak sasin. Diwaan yi tàmbale foofu yëpp moom nag ay xasiid lay doon, xasiida yi gàmm yoo xam da koy tënkee ci bisu gàmm wala guddi gàmmu, laylatul mawlidi xaama ak sasin, wala yawmal mawlidi xaama ak sasin, wala laylatul mawlidi xaama jak sasin, wala xaama bak sasin. Yooyu mooy xasiid yi mu daan gàmmoo ginnaaw ba mu jógee ci géej gi. Kon raaya ci xasiida Sëñ Tuubaa doon gàmmoo la lu njëkk muy dem ci géej gi. Moo tax li sëñ bi doon wax naan attalu maun wala kal wabli muntajima wala tujaari na da bil maayi am taaru. Sëñ bi nag da koo reeral nag ci benn bayit nag ne fala taxisu ibna Abdullahi bil fudala, bu leen gam-gamle doomi Abdullahi yi ak sang su baax si, bu leen leen gam-gamle, bu leen leen nuróoleel. Lu tax mu ne inal kawaakiba yuxfiha sinamaaru, jant bu feeñee na fang, biddiw na mes. Kon bu ñuy yonent bi mooy jant, kurul moom yaay biddiw. Kon attallu maun Wala kal wabli munsajima wala tujaari nada bil ma'i amtaaru. Ma nga noonu. Moo tax mu ne lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun la wujihat nahwaha kullal wara haaru. Allahu akbar. Yonent bi daal ki Yàlla tànn am na wàccuwaay boo xam ne buñ ko jëmaloon mu def yëpp ñëpp gëlëm. Waaye nag attallu ma un wala kal wabli munsajima. Sëñ bi gam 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 la sëñ bi li muy wax ne taw mu sëy ndox la, waaye nag bokkut ak waa mi nag layit kenn du ko nuróoleeg, kenn du ko gam-gam leeg ndoxum taw. Waaye sëñ bi sax mujj sax waree ne sax nag yonent bi sax nag taw bi may tudd sax ni yonent bi yemut ak moom. Moo tax mu ne fal xaysu min sakk bi joodil barri soo xajalin. Allahu akbar. Fal xaysu min sakk bi joodil barri soo xajalin. Nee na tabuk yonent bi di aji baax ji daal dafa gàccaal ab taw. Yonent bi dafa gàccaal ab taw, moo gën a tabe taw, moo gën a tabe waame. Walay su xaabin li xawfin minhu faraaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàmbaare jàmbaare ba gaynde da ko ragal di ko daw. Allahu akbar. Mën naa daañu ne nag fa ma waxoon sànq, li ma waxoon sànq ne xasida ak raaya synthèse ñetti xasida la yoo xam ne nii ku ko comprendre doo dégg xasida gi. Ma leeral lool sëñ Sayfu te ñu tënk ko foofu rek, ndax lu dul doy loo ci am mu doy. Boo tàmbale ci wax wan najibul lasi fii wasfi xalqatihi wa xulqitihi xiila tas jaaxun wa ashaaru. Yonent bi daal mooy ki nga xamee ne ci melal bindam, physique am ak melal jikkoom wax nañ ci ay asja, wax nañ ci ashar. Asja saccu ñu ngi koy def ci wesar, ashar mooy way. Waaye walam yeji min sawil iflaaxi wal buluxa bis sajhi wa shihri mimma xaasab misaaru. Waaye nag taxul lañ ca wax ci ay asja ak ashaar, taxul ña am balaaxa, ña éloquent ñu indi nag benn fukk, maa bu doon fukk benn ba indi ñu ko ci lañ def ci sàcc ba ak shihr. Mu ne ahlul fasaxati turan bi sanaamadahu, ñi am fasaxa ñëpp tagg nañ yonent bi, waaye taxul nag wala sa yudra ko bil akwaabi tayaaru. Léegi nag ñooñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sëñ bi nag am ñum ci indi mooy ñan? Kaxbu wa xasaanu wal busayru qad barau wa kulluhum sihruhum nuuran wa asraaru. Kaxbu ak xasaan ak busayr ñoom ñëpp fes nañ, ñoom ñëpp seen way yi leer la ak secret. Sëñ bi tuddul Kaxbu ak xasaan ak busayr noonu rek par hasard ñu romb ci xelam rek mu tudd leen, déedéet. Li tax waykat yi bari mu tudd ci ñett ñii, ñett ñii kenn ku ne daa am ak xasiida goo xam ne da nga ko defar muy xasiida gu yéeme rafet ci tagg yonent bi. Sëñ bi jël baytu xasiida ga roof ko ci biir raaya, muy xasiida Kaxbu di xasiida Busayru. Xasaan nag am xasiida gum defoon moom itam di ca tagg yonent bi ak saxaaba ye, moom itam mu indi ko roof ko ci biir maxnaa ba, mu indi ko roof ko ci biir raaya. Moo tax mu tudd leen ci ñoom ñett, waaye tudd leen ci rek par hasard. Sëñ bi Kaxbu la njëkkee: Kaxbun wa xasaanu wal busayru xat barahu wa kulluhum sihruhu nurun wa asaaru. Kan mooy Kaxb? Mooy Kaxb Ibnu Suhayl mi nga xamee ne waykat la, fekke na xasrul jahiliya, fekke xasrul islam. Bi mu nekkee ci kéefër gi, ci ceddo gi, la wayoon ŋàññi yonent bi ba yonent bi daganal dara daretam. Ginnaaw go nag ba fattu Makkate amee, mu doon làqatu, mu xat ci moom lool. Ginnaaw go la ñëw ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama di jéggulu.
Baalu. Waaye xasidaam googu nga xam ne xasidaam gu siiw la te mooy laamu itam googu moo tàmbalee baanat suhaadu fa xalbil yawma matlubu matbulu. Ma nga naan ci biir unbixtu anna rasulallahi aw adani wal afu hinda rasulillahi mahmulu. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jéggalee, baal ko, mu tuub dugg ci lislaam. Ndax dana ko ndax bu dafa kaala woon muuru ba kenn xamewu ko. Waaye ba mu jàngee xasida gi wala ñëw ci yonent bi ne ko ndax suma ba Kaabu bu ñëwoon baalu ndax danga ko baal? Yonent bi ne ko waaw, mu jàng xasida gi ba mu àgg. Xasida googu moom la ñu tuddee burdatu, mooy xasida baanatu saxaadu. Ca lay way way ba ci yàgg mun na inna rasula la sayfun yustadaau bi muhannadun min suyufillahi maslulu. Allahu akbar. Ci la yonent bi jógee jox ko manto bam soloon. Kon xam ngeen ne xasida googu di baanat saadu, baytul xasida gi la gën a am ca solo ca xasida gi mooy bayt woowu yëngal yonent bi ba yonent bi simi mantom jox ko. Bayt woowu da Sëñ Tuubaa jël ci biir xasida baanat suhaadu indi ko ci biir raaya. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Li tax mu def ko battaaru, moom raaya la te bee laami la woon rek, waaye loolu rek moo soppi ko ci bayit wa. Kee dana mas loolu, kii ne battaaru. Kon xam ngeen ne baanat sahaadu maxnaa ba ak baytul xasida gi sëñ bi indi na ko ci biir raaya. Damaa bañ mu gudd moo tax détaillé wu ma ko. Kon de yaakaar naa foofu doy naa yem ci xasida Kaxbu, wane ne kon mi ngi ci biir raaya. Ku ci topp Xasaan. Kan mooy Xasaan? Xasaan, oh, Xasaan tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi naan ko Xasaan ibnu Saabit, ka yonent bi naan ihju wa ruuxul xudsi maxaka yu ayiduka. Xasaan lu xewoon, am na lu xewoon ba tax mu defar ak xasiida. Xasiida googu da sëñ bi jël indi ko ci biir raaya. Allahu akbar. Xasaan ibnu Saabit, xasidaam gu neex googu, xasidaam gu yéeme googu, nga xam ne ci atum juróom-ñeenteel ba, yaakaar naa ci gàddaay ba la Xasaan def xasida googu, mooy inna dawaiba min fihrin wa ixwatihim, inna dawaiba min fihrin wa ixwatahum xad bayyanu sunnatan linnaasi tuttabahu yarda biha kullu man kaanat sariratuhu taqwal ilahi wa bil amri allati sharau xawmun isaa xaarabu darru aduwahum aw xaawalu nafa fi asyaahim nafahu. Xasida googu di inna sawayba te am lu xewoon ba tax Xasaan ibnu Saabit way ko, te amoon délégation yu ñëwoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, indaale seen waykat ak seen orateur. Bañ wayee ba noppi, yonent bi ne ana Xasaan? Ñu indi Xasaan. Yonent bi ne Xasaan tontu leen. Te ñoom de ñoom ñu nga doon way di wane seen maam yu baax ak seen nangam. Xasaan nag ñëw moom di tàgg yonent bi, waaye di tàgg saxaaba ya ci seen jikko, seen jikko yu baax, seen jikko yu gën. Ci atum Xasaan, wax nañ ne turam mooy Xasaan ibnu Saabit, niñ koy wooyee mooy saaxiru rasul. Moom Yasriba la gane àddina.
Fekk na jamonoy jaahiliya, fekk jamono islaam. Ci atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay gi la am délégation yu jóge ci anhaul jasira al arabiya ñëw ci yonent bi ci Madina ngir déclarer seen tuub, seen dugg ci lislaam. Wafdu Bani Tamim ñëw ànd ak seen waykat ak seen orateur yi, taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen waykat ba way ay bayit, ñu di ci puukarewoo ci seen axsaab ak seen ansaab. Bam pare yonent bi ne ana Hassan, fekk Hassan teewutoon, ñu woowi ko mu ñëw. Yonent bi ne ko tontul ñii. Ci la Hassan wax inna sawaiba min fihrin wa axwatihim, ba bayit yooyu jeex, ba bayit yooyu jeex, mu cay tagg saxaaba ya, di ci tagg saxaaba ya, di wane ne daal sangub nit ñi, ñi gën a kawe ci nit ñi te tukkee ci almuhajiruna, bokk ci ansaar ya, ñoom kat ñoo gindi nit ñi jëmaleen ci sariatul islam, sariatul islam bi nga xam ne moom lañ war a topp. Ñaareelu bayit ba moom itam yarda biha kullu man kaanat saritu taqwal ilahi wa bil amri saraon, nga xam ne foofa ma ngi cey wax moom itam ne ñoom daal dugal nañ islam nit ñi nga xam ne seen conscience, seen biir dafa laab tañ ragal Yàlla. Mu ne ñooñu may wax nag di muhaajiroona ak ansaar yi, ñoom ñooy julit ñu am doole ña, julit ñu tar ña ci seen noon bu geer ñëwee, ñi nga xam ne ñooy lor noon ya, waaye ci seen biir nag dañoo yërëmante. Muhammadu rasulullahi wallazina ma ashidda alal kufaari ruhamaa baynahum, loolu la wax. Xawmun isaa xaarabu darru aduwahum aw aawalo nafa fi asyaahim nafa'u. Kon moo tax loola kax bu loolu Xasaan indi ci wane melaw saxaaba ya ak wane melaw muhaajirun ak ansaar yi, moom la sëñ bi indi ci biir raaya. Moo tax mu ne wa saxabihil xurri man aqraanhum sabaqu isbahaduhum haajiro wal bahru ansaaru lahum ladallahi taxsid ma safaro. Foofa yëpp xasida Xasaan googu la sëñ bi di indi, di tagg muhaajirun ak ansaar yi, di tagg saxaaba yi. Foofu doy naa yem ci wàll googu. Kon gis nga ni sëñ bi indee baytu xasida bu kax bu, waaye gis nga ni mu indee xasida ak inna sawaiba bu Xasaan Ibnu Sabit di tagg muhaajiroon ak ansaar yi, gis nga moom itam ni mu ko indee ci biir raaya. Kon looloo tax mu tudd leen. Waaye bul fàtte nag kam mujjee Kaxbun wa Xasaanu wal Busayru, mu indi Busayru nag ne xat baron wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. Kan mooy Busayru? Mooy Sarafuddin Muhammad Ibnu Sahid As-Sanhaaji al Busayri. Bokk na ci xasidaam ya gën a siiw al burdatu. Am na sax ñuy wax ne dañ ko waroon wooye al buratu. Moom nag ku ràññeeku la ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo way burdatu. Amin tazakkuri jiraani bisi salamin masajta damhan jara min muqlatin bi dami am habati riihu min tilqaayi kaatimatin wa aw madal barqa fi sulmaay, ba ni xasida gay jeexee. Xasidaam gu siiw googu nga xam ne mat na 160 bayit. Nga xam daal am na feebar bu ko daloon lu mel ne xeetu paralysie, mu bind xasida gi ngir di ci tinu ngir Yàlla wéral ko ci feebaram boobu. Waaye daal mu gis gént gis yonent bi, am ñu wax ne yonent bi da ko raay wetam googu paralysé woon, wala yonent bi da ko sànge benn mbalaan, mu daal di wér ci feebaram ba. Gudd na fan nag mu Busayru, dund na 87 ans, ca la wéree nag, continue nag di tagg yonent bi bàgg ci fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun. Moom Busayru ca xasidaam googu du burdatu. Mu ne daal dayob xam-xamu nit ci yonent bi mooy mbindeef la. Waaye ba mu agsee foofu nag wax xabu bu njëkk bi dafa gàkk, Munta àggale li des ci xasida gi. Fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun. Wax nañu yonent bi moo ko gàgganti ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Dayub xam-xam, daytalub xam-xam daal mooy yonent bi nit la, waaye nag moo gën ci nit mbindeef yépp nag. Moo tax sëñ bi jël xab wu njëkk wa bu seeru indi de fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun. Wallahi sunu waa ji, sunu yaakaar ji, Seexul Xadim moom de ba mu agsee foofu gagul de. Lu mu wax? Fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun. Xam-xamu nit daal fam yam ci yonent bi mooy mbindeef la, waaye wa annahu doonahu aqlun wa afkaaru. Créature la, mbindeef la moo xam ni dépassé na xel, dépassé na xalaat. Kon xanaa baytu xasida burdatu sëñ bi indi na ko ci biir raaya. Kon ku comprendre yii ne xasida raaya seen teesu ñetti xasida yi ba noppi nag sëñ bi def ci mbirum boppam nag, sëñ bi indi ci mbirum boppam xal bii lahu fi xitaamil jismi takaraaru li annahu lil hudaa wa nuuru jaraaru. Ak bayit yooyu am ko ko doon dénk man yuxaatibu ni fi sawri rawdati baytaani man bil xawli xur fi amaaru zur man tuhibbu wa in satat bi ka daar. Yooyu fi boppam la, ak lam doon wax ci ñàkk dem Makka gi ak di ko mettitlu, ak lam ci wax ak lam ci kii, loola mbiru boppam la. Ak nag lam yokkaat ci tagg al xulafa al arbaa, Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, kenn ku ne mu beral la aw tagg wu rafet ci biir xasida raaya. Ba mu pare nag mu boole saxaaba yëpp tagg leen. Kon maa ngi bëgg a guddal, maa ngi bëgg a xabaabal, naa yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.